مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci Jàmm ji info. Di xamal ni itam li di cant ak i ngërëm itam ñeel na leen mbokku téléspectateurs yi. Mu mel ni rek bu ñu toggee ci waxtu wi, xam ne rek ñoo ngi waajal li nga xam ne rek mu di journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul 1445 2024. Balaa ñoo def leen rek, ñoo ngi ñaanalaat bu baax xalifatul am li tarixa muridiya, Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Touba Khadim Rasoul gi yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridine. Mbokku téléspectateurs yi, mu mel ni duñu wécc ci plateau bi lee. Mbokku téléspectateurs yi, daañu amal jotaay bi nga xamante ni rek daañu ko seq ak ñenn ci mbokku taalibe yi nga xamante ni itam ñoo ngi teew fi nga xamante ni moo di Sëriñ Mbacke Ngom mi nga xam ni tey dinañ am ak moom jotaay. Li ko waral mooy suba ci àllarba bi 17 avril 2024 daañu amal li nga xam ne rek moo di journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sëriñ Mbacke Ngom, duñu sori ci kàddu gi di la wax asalaamualeykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Aj Muntaxa, ñu ngi leen di siyaar, di siyaar mbokku taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi tar xalif général des mourides sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal bu yàgg fi loolu te wér, di teg tamit xalifa Baye Fall yi ak mbokku taalibe yëpp, di nuyu tamit mbokku jëwriñ yi nga xam ne ñoo ñu fi yebal ñuy waajal journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba niki ëllëg. Xam naa dinañ dugg ci waxtaan bi gën a yaatal, gën a xóot, incha allahu rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mbacke Ngom, tabarkàlla ci kàddu yu am solo yi lee. Sëñ Mbacke, mu mel ni lii jot jot na bu ñu koy wax. Dañu gis li nga xamante ni rek li nga xam ne muy journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xam ni jërëjëfe sëriñ Touba bi nga xam ni mbokku taalibe yépp a ngi koy xaar. Muy fépp fi nga xamante ni ci àddina bi dañ ko fas yéene li nga xam ne màggal. Bëggoon nañu xam sabab bi, lan moo waral journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëfe sëriñ Touba bi nga xamante ni dañuy gis ni at bu jot rek ñu ngi koy bàyyi ci waxtu wi, lan moo waral sabab bi?
Jërëjëf Muntaxa, journée bi sabab gi expliqué dina yomb du yomb, ndax yi tamit ay mbokk taalibe yu bokk pas-pas, bokk yéene, bëgg liggéey lu dul Serigne Touba Xaadim Rasoul, ñoo toogoon di seetaan journée mooy journée day bu Amérique bi, di ko xool ci yenn journée mondiale yépp, ñu gis ku ne am nga journée, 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 journée. Ñu toog waxtaan suñu biir, ñu ne pourquoi pas mënuñu am journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gannaaw ñu koy defee ci bitim réew fépp, te fépp fu nga koy defee ci bitim réew tamit Sénégal gi moo gën a yey, moo gën a yell. Mbokk taalibe bi ñu waxtaanee itamit jëwriñ yi concepté wu ñu ne ah nañ laaj ndigal Cheikh Modou Mamoun mu Sëñ Fallou, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal Mbàkke Bala mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Gars yi bi ñu toogee waxtaan ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ah loolu de rafetlu nañ ko lool lool lool, waaye tamit murid tamit lépp lu muy def taamu ci ndigal, bu ca demee rek du safe. Boobu la ñu jug nag dem ci xalif ki fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa Cheikh Khadim Rasoul, muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Bi ñu ko waxtaanee nag, moom nag moo ñu ci jox ndigal, ñaax ñu ci, ñaanal ñu ci ba journée mondiale bi li tey daanaka kawe na, kawe na, kawe na ba fépp daal. Xëy na tamit ci biir waxtaan bi daanu ñëwaat lan moo sabagaar yooyu yëpp, dañ ci gën a yaatalaat incha allah.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mbacke Ngom, yaakaar naa ci bunt boobu am na solo. Mbokk téléspectateurs yi, kon ñu koy waajal suba ak jàmm àllarba di mercredi 17 avril 2024. Kon nag ñu di ko waajal incha allahu rabbi. Cheikh Mbacke, ñu ñëw ci li nga xamante rek moo di kañ ngeen ko tàmbale, ban at lañ ko tàmbale ak ñaateelu édition ngeen toll fi mu toll nii?
Journée mondiale bi ko tàmbali à 2012, 2012 lañ ko tàmbali, te ren ji di 2012 2024 ñu ngi ci 17e édition, di ñaan yàlla mu yokk tey gën a yaatu. Bi nga ko tàmbalee ñi demoon Cheikh Sidi Mokhtar, li ma la ko waxee léegi, ñaan ko ndigal, ci la ñu jox nag bu tamit saa bu nu waratee ba bis bi delsi nañ ko jàpp foofu, ñu jàpp ko jour mu ni def leen comme seen bés muy journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Dépp booba tey nag mbokk taalibe yi bàyyiwul yaa ji, muy góor di jigéen, di mbokk taalibe, di daayira yi, fédération yi, ñëpp ak mbokk julli jeeg ñëpp di ci jàpp ba tey journée bi yegg si fii mu yegg si tey. Ñi ngi beral doo jëwriñ yëpp, ndax loo gis lu ne am na cëslaay. Jëwriñ yi tamit sonnoon nañ ci, tey tàmbali bi sewoon na lool lool. Tey boobu bi boo tàmbali bi nga koy tàmbali 2012, daanaka ay ñett ñeenti nit nag nga ko mën a waxee ñoo ko tàmbali woon ci benn ruq. Ñu pourquoi pas duñ ko def sax mars bii dox noonu, xawoon na jafe lool, ndax moment boobu nit ñi duñ xam lu xew. Day gis duna mooy foog ko folklore wala dara, te liggéey Sëriñ Tuubaa amul lu sew. Boo toogee sa kër sax ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa sax ñun bëgg nañ te yaakaar naa concept bi loolu la kii woon. Ñun dañoo waxoon ni maanaam dañoo gis ni daayira yi dañuy def ay cant di bâche, des fois ñu def ay ci buntu kër yi di kii. Léegi ñu ne pourquoi pas duñ dox wane suñu yéene, suñu cofeel ci Ahmadou Bamba ngir jib lim ñu defal. Am lottu nañ ci ñun ñii, kenn ku ci nekk sëriñ bi defal na xam lottu nga ci fay ko. Boobu lan xalaat nag boole mboole yi yéene yi ak doole ak yéene yi, ñu ne léegi dañ koy def marche pacifique Di dox di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa. Te foofu aj mu taxaa li ma lay leeral mooy concept bi newul dox bi rek. Maanaam ku nu ko atelier am sax xam ni tënk nga yoroo sa kuréel di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa. Ki nga xam ne mi ngi ci waayam du togg mënul ñëw ci marché ba muy wax jërëjëf Sëñ Tuubaa. Maanaam fu murit nekk rek loolu la ci mooy sabab gi. Moo xam ña nekk ci école ba ndax jour boobu te daanaka am yoo xam ne nit ñi duñu am jot. Ñii ñi ngi ci oto yi di liggéey, ñi ci bureau yi, maanaam képp foo nekk rek ngay sant, ngay yëg sëriñ bi li mu la defal, nga ko ciy sant di ko ci gërëm. Loolu mooy concept bi. Te yéene gi foofu la. Maanaam du dox geeg lii pour rafetal la rek, pour image beeg yooyu rek, pour wane monde bi ñun ñi ngi sant Sëriñ Tuubaa sant koo xam ne am na tàmbal waaye amul fu mu yem. Waaye nag concept bi dëgg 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 mooy ci xol yi. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa ci xol yi. Maanaam ku nekk këram, ka nekk néegam, ka mënul ñëw, ka nekk bureau am, ka lépp, ka nekk ca waañ ba di togg sa xeebuñu ko. Moo xam ba ci emprunté bi lang sax mu toog fa mu doon wax jërëjëf. Ndax booy xool marché bi da ngay romb nit ñi nekk seen balcon di la di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne kon foofu loolu daal li ñu ci doon sabab boobu ñu ngi foofu di ñaan Yàlla tamit mu gën a yokk daal ba nga koy dégg fépp ci àdduna bi incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa Sëriñ Mbacke Ngom, yaakaar naa ni leer na sabab bi li ko waral. Jërëjëfe Sëriñ Touba muy marche pacifique bi nga xam ni ni ma ko waxee noonu la. Waaye tamit ñu ngi ciy ziare, bu ñu ko waxee rek suñu xel dina dem ci Cheikh Mouhamadou Modou Kara Mbacké Noreyni. Nu ngi koy ñaanal tamit sa borom bi gën ko defal tawfeex. Maanaam boo yëkkatee bàkk bi rek, maanaam boo ko yëkkatee rek sa xel yëpp day dem ci moom, ndax toll gi moo xam ne ak ñàkk sago gi nga xam ne am na ko ci sëriñ bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ziar Mbacké Balla. Ñu ñëwaat ci li nga xamante rek tuuti rek ci wàllu wax nañu bu ñu korité ba bés bi dellu si, mu mel nii loolu itam askan bi yëpp mbokku taalibe yi xam nañ ko, mais am na ñenn yi nga xam ne xëy na ñoo ngi jooyandi ci suuf, xëy na sax duñ ko wax ci kaw, mais dañu naan léeg-léeg bu fekkee ni bés bi gis nañu àllarba lañ korité woon, àllarba bi suba ak jàmm moom lañ ko fas yéene rek doxal, fas yéene dox marche bi. Problème bi gaa ñi dañu naan parfois est-ce que duñ ko buñ ko mënoon jàpp ci yoo xamante ni wàllu jour de repos la, mu bañ a nekk jour ouvrable. Am na ñoo xam ne dañ koy xalaat pour gën a yokkaat mbir mi, jot bi gën leen mayaat loolu. Ñu bëri ñoo ngi xalaat loolu, mais est-ce que loolu yéen a ngi ci bàyyi xel, wala tam loolu ndigal la bi ngeen xam ne dañ ko am te dootu war a mën a dañ ci, maanaam bu ñu korité ba bés bu mu dellu si rek, bés bu mu tombé rek ngeen koy def?
Waaw, loolu aj mu taxaa loolu neex na tontu, ndax murid moom ndigal rek la am, te ndigal nag moom jëfe rek. Bi ñu jàppee bis bi, sëriñ bi moo ñu waxoon ne ni saa bu ñu waree ba bis bi dellu si muy huitième jour ci sowal bi dangeen ko fa def. Ñun de bu suñu sago weekend lay nekk, comme ni ko yeneen moom li ma la wax léegi, gars yi dañ daan jàpp cant xool weekend samedi wala dimanche ñu def ko ca, wala nga def journée xasida xool samedi wala dimanche. Bii nag Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu saa bu la waree ba bis bi dellu si, moo xam altine la, moo xam talaata, ñun de bu doon suñu sago weekend lay nekk, ñëpp teew ko, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa ñëpp ci war a bokk, ñëpp ci war a bokk. Waaye nag gannaaw ndigal la, te ndigal caabi la, boo bee doo ko noonu la sëriñ bi waxoon ni saa bu bis bi dellusee, bu nu waree ba bis bi dellusi nee nga def sant Sëriñ Tuubaa gi. Loolu tax ñu jàpp ko foofu, moo waral tamit muy indi muy tombeek àllarba geeg mardi gi. Te léegi li ci gën a garaaw mooy mosut a tombeek dimanche. Nga xam ni comme tawfeexu sëriñ bi duggaat na foofu. Li nit ñi di bëgg yëpp na ay kañ la tombeek dimanche, di kañ naa ay weekend ngeen ko waroon def. Bi nga ko tàmbee ba léegi 17e édition mosul tombeek dimanche. Daana dem na ba jege weekend, daana dem ba dem na àjjuma ba samedi, waaye mosuñu ko am ci dimanche. Nga xam ni kon yërmande sëriñ bi wàcc na foofu. Kon li nit ñi di wax daanaka ndigal la lay tontuwaat rek, kon lépp ci ndigal lañ ko tënk rek. Macha allah.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mbacke Ngom, yaakaar naa am na solo. Sëñ Mbacke, mu mel ni dañuy ñëw nag ci départ bi, maanaam loo gis am na fi ñuy déparé, marche bi fi muy déparé ak fi nga xam ne foofu la ñuy yem, fi nga xamante ni foofu la ñu war a taxawee bés bi fa itam, ndax loolu daf ci am solo, ñu war ko mën a leeral. Gis nañu saa su ne daa ngeen déparé kër Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, xam naa ne foofu da nga ci gën a ñëw, mais problème bi li may wax mooy gis nañu changement am na ci diggante bi, surtout travaux yi am, BRT bi pare na, te gis nañ mbooloo mi tabarkàlla at gu jot day gën a takku. Est-ce que yéen a ngi sóoraale direction bi fi ngeen war a tàmbalee ak fa ngeen war a yem tamit? Jar bëgg nañ nga leeral ñu ko. Waaye tamit ci li nga xamante ni travaux yi nga xamante ni nekkaat na suñu kanam, BRT bi tamit pare na, mën nañu wax ne rek tali yi xat na léegi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu yëpp gars yi waajal nañ ko. Temps yi sax li nga wax ni semaine bi yëpp ci réunion yu métti la nekk, ci réunion yu métti di xoolaat itinéraire bi. Ñi ngi tàmbalee fii ci mbaaru sëñ Moutala, indi unité 7 bi, fa lay tàmbalee à partir de 9 h 10 heures. Mbir bi nag programme bi noonu lay tëddee, kon ni nga wax léegi itinéraire bi dinañ déparé foofu, marche bi góor ñi nekk ci kanam, soxna yi nekk ci ginnaaw, ñuy wax jërëjëf si xasida yi mooy jiitu, bu ñu demee ba sori jërëjëf sëñ Tuubaa bi soog a tàmbali. Bu ñëwee ba kiiwu soxna May, bu dugg soxna May, foofu la ñuy jëlee nii dugg ca ginnaaw, génnee 18, génnaat 22, soo ko topp kii bi. Kon li nga sànce BRT pare na, yooyu yëpp ñu ngi ciy waxtaan tey, ñu ngi ciy ànd ak sécurité bi, moo xam police la wala gendarmerie bi wala sapeur pompier, ñoom ñëpp dina ñëw couvrir, dinañ ko teg ci condition yoo xam ni duñ jalgati yoon, da ngeen dëkk yoon la nekk, lépp dinañ ko teg ci yoon, ci yar, ci teggin, bañ yegg ak jàmm, ba def ko ci jàmm, kenn ku ne joxante loxo waajalaat déwén incha allahu rabbi.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf, yaakaar naa ni am na solo mbokku téléspectateurs yi. Yaakaar naa suñu laaj bu mujj ak sëriñ Mbacke Ngom. Sëñ Mbacke, Gi kan mooy taxawee bés bi? Bañ ko tàmbalee ba léegi bëgg nañ tam xam ki taxawee bés bi. Ginnaaw si bu ñu defee départ bi jógee kër mbaaru Sëriñ Mourtala Mbacké, bu ñu eggee ba kër Sëriñ Fallu, yaakaar naa ni foofu la ñuy defee genre cérémonie bi, cérémonie officielle bi, waxtaan fa mbokku taalibe itam. Kan moo koy taxawee?
Waaw, loolu liggéey bi sëñ Modou Mamoun mu sëñ Fallou moo koy taxawee chaque année. Waaye nag dañ koy ànd ak njabootu sëñ Touba gi yëpp, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, ak seex yeeg sang yeeg ñëpp daan ko ànd ak jëwriñi fédération yeeg daayira yi. Mooy li ma la wax léegi. Journée mondiale newul daayira wala kii, maanaam ay murid yu bokk pas-pas, bokk di doole yéene, moo tax daayira yeeg ñëpp a ñëw soobu ci àndandoo ko di ko liggéey sëñ Touba. Nga xam ne comme sëñ Touba yëg-yëg yoo xam ñëpp ko yëgandoo. Looloo war a sabab bi, looloo dañ ciy ànd ak daayira yi yëpp, ñu ci woo ñëpp. Li sabab loolu mooy Cheikh Sidi Mokhtar kii sëñ Modou Mamour mu sëñ Fall moo koy taxawee, ànd ko mbooleem Mbàkke Mbàkke yi ak boo ëxlu Baye Fall geeg ñëpp moo koy taxawee chaque année, jiite liggéey bi. Xam naa ne ren sax moom daa xaw a voyage, waaye sang yaa ngi fi, ñoom dinañ ko gën a def ci gën a rafetee. Bu ñu yeggaa tamit, bu demee ci mbaar ba ca mbaaru sëñ Fallou ga, daañu fa amal cérémonie officielle bi. Xam naa di nga laaj loolu lan la ni programme bi war a démarrer suba ak yooyu yëpp. Boo ñu kiiwee après ñu duggaat ci. Waaye daal sëñ Modou Mamour mu sëñ Fallou moo koy taxawee, ànd koog njabootu sëñ Touba gi, ndax loo gis na am na njiit, loo gis na am na njiit. Bu dee ñetti nit ñu toog sax julli jot, kenn dina jiitu. Yàlla dogal na Cheikh Modou Mamour sëñ Fall mooy jëwriñ gi. Mbooleem ku fi Mbàkke Mbàkke sang yi, sangu Baay Fall ñëpp dina ñëw ànd ci ginnaaw, ànd ak moom ci liggéey bi, ànd koog mbokk taalibe yi ak góor yàlla ak soxna yëpp, ñu dundal bis bi di koy wax ak jërëjëf sëñ Touba.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Mbacké. Yaakaar naa ne mbokku téléspectateurs yi, xam naa ni programme bi danga ñu ko jox, xam naa ni si ngay tàggatuwaale, xam naa ni incha allah jox dig daje ba suba ak jàmm ci mercredi bi 17 avril 2024 1445, journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf Sëriñ Touba. Programme bi lañ lay bàyyi nga tëjee, bu ko defee itam incha allah rabbi jàmm ji info dana teew, waaye ci kàttanu suñu borom tam boo ñu joxee programme bi tam tàggatuwaale, incha allah ñu joxee dig daje ba suba ak jàmm.
Programme bi suba la incha allahu rabbi, 17 avril, 17e édition, ñaari 17 di dajale comme tawfeexu sëriñ bi day wàccaat foofu. Kon ñu ngi ciy woo mbokk daal. Programme bi suba gi lay tàmbali, dinañ ko tàmbali ci alxuraan, ndax Sëriñ Tuubaa lépp alxuraan la. Buñ ci noppee kuréel xasida yi dinañ démarrer 9h30, nekk fa njàngum xasida gi, njàngum xasida ba 10h, 10h30 ñu defar sàppe yi, séddale bernde ndekki yi, gars yi mën a defar sàppe yi nag soo ko dox. Bu ñuy dox tamit xasida yi mooy jiituwaat ba tey, mooy jiitu ba no xaw a sori lu ba xaw a génn guddi gi soxna may bi ci la jële ci Sëriñ Tuubaa yam ni ànd koog yar ak teggin. Ñi woowaan mbokku taalibe yëpp. Xëy na ne tak ren xat na, ndax li nga wax sànq élection yooyu moo taxoon. Kon tamit képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu fu mu mën a nekk ak foo ko mën a jotal tamit, ñuy wax di jëre journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba suba la. Ñuy déparé fii ci mbaaru Sëñ Moutala fii ci unité 7 di teere ji Patte d'Oie ca kër Sëñ Fallou ga. Ñi ci woo mbokku jullit yi, mbokku taalibe yëpp, na ñëpp ñëw ànd ak yar, ànd ak teggin, teg ko ci fulla ci fayda, ñuy sant sëriñ bi ngir lim ñu defal lottu nañ ci defal ko suñu bopp. Noonu daal la mbir mi demee. Jërëjëf Sëñ Tuubaa gi. Bu ñu yeggee Zikrullah Sam Fall bi la nekk fii, dinañ demal cérémonie officielle. Am na rek thème bu ñu préparé, muy la ñaan jàmm ci réew mi. Xam na ni ñaan mooy lépp. Bi ñu demee ba seetu xam ne ñaan amul lu ko fawxa, neen indiwaat thème bi xam ne ñaan, ndax ku gis ren xel yi xawoon na tiit, ñi ñi jaxasoo, waaye ba ñëpp xalifa yi ñaanee, kilifa yi aada bi ñaan, jàngu bi ñaan, lépp dafa ñëwaat ci dal. Kon loolu pourquoi pas duñu indiwaat lépp ci ñaan, ndax jullit amul lu dul ñaan. Loolu mooy thème mu ren bi incha allah. Ñu ci woo mbokk taal bi suba 9h30 la, ñu ngi woo góor yàlla yi, soxna yi, ñëpp na nga ko daan defee, yar ak teggin gi lépp ñu def ko lépp ci wax jërëjëf Sëñ Tuubaa gi moom fu waaye nekk suba ñu la koy ñaan. Mooy journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba 17e édition. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit jëriñ ñi ñu fi yabal. Xam naa matewuñ ko sax, bu wax ji baaxee ñu xam ne sëriñ bi la, bu dëngee tamit ñu xam ne suñu jëmm ji ñaax solo gi la. Kon ñi ngi sant ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba 9h30 ci suba gi. Ñëpp nañ teel a ñëw incha allahu rabbi, ndax buñ teel a ñëw rek li ñu bëgg duñ ko am, ndax temps bi dafa gaaw te bëccëg gi day gaaw, te dañoo jox waxtu, ndax sécurité bi daa am leneen yeneen yitte ñu war a def tey, ñoom heure bi da leen fay fekk. Côté bi ñun mbokk taalibe ku wax li ñëw liggéey Sëriñ Tuubaa waroo toog ba mu naaj. Kon ñu ci woo mbokk taalibe 8 heures sax bëgg nañ mu fekk fa ñëpp, ñu waaj di dox journée bi ci fulla ak fayda, di ñaan yàlla ñu yegg ci jàmm ak salaam, di ñaanal mbokk taalibe yëpp ñu fekkee tal ak kii, ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi ñaanal ñëpp ba suba ak jàmm incha allah, journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëfee borom Touba, jërëjëf Sëriñ Mbacke Ngom. Tabarkal, journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba, marche pacifique bi nga xamante ni dañ ko amal suba ak jàmm fii ci diwaanu Ndakaaru, Parcelles Assainies la ñuy départ, unité 7, kër Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke ci mbaar mi. Yaakaar naa ni mu ko waxee programme bi 9h30, ñu jéem ko rek bàyyiwaat xel di septième édition bi nga xam ni at gu jot dañ ko taxawee, maanaam bu ñu korité ba mu bës ba dellusiwaat muy mercredi bi weesu. Kon donc suba ak jàmm le mercredi 7 Avril 2024, 1445 2024. Kon ñu lay santaat bu baax a baax, di sant mboolem jëwrin yi, sëñ Abdou, jëwrin Abdou, ñu ngi koy sant bu baax, jëwrin Sané, ñoom ñëpp, Ousmane, maa ngi leen di nuyu bu baax. Yaakaar naa man itam boole nañ ma ci jëwrin yi, ndax ba may ànd ak ñoom boobu ay presse en ligne bareegul, boobu ci bande FM ci rajo yi la woon. Boobu ba léegi ñuy ànd muy rafet tawaat kàlla, di ñaan Yàlla muy gën di yokku saa su ne. Di ñaan laat bu baax a baax Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye itam di nuyu ci wàllu éclairage bi, cadreur bi, ki nga xam ne moo di Cheikh Omar, ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey bi de, di ko beral cant ak ngërëm. Présentation Mountakha la di leen jox dig daje incha Allah ëllëg ak jàmm, ci suba ak jàmm, àllarba 17 avril 2024.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود.